Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baaxu ji defee fajaru àjjuma, ànd ak yéen ci Ar-Risala. Ar-Risala ay jataay la yoo xam ne day jëm ci njàngum fiq, njàngum fiq ci fàttaliku, njàngum fiq ci dab dabaatal. Tabarakallahu, ñu war a ñëw tey ci tomb yu am solo yooyu nga xam ne moom la ñuy def saa su nekk. Suñu bind tey mi ngi jëm ci idraaku rakaatin min al waxt. Xam ngeen bind yi weesu waxtaan nañ ci limu julli farata yi, waxtaan nañ ci waxtu yi, waxtu fajar ak tisbaar ak takkusaan, timis ak gee. Tey ñu war a waxtaan ci jot ab rakka ci aw waxtu. Maanaam boroom xam-xam yi bu ñuy bindee dañoo wax ne waxtu wi ku ci am ab rakka jot nga waxtu wa. Man adraka rakaatan min as-salaati qabla xurujil waxti faqad adraka salaa. Ne képp koo xam ne kii am nga rakka ca julli ga lu jiitu waxtu way génn, am nga rakka. Moo tax waxtu julli am solo lool. Kañ lay waxtu wi di dugg, kañ la waxtu wi di génn, am solo lool. Di xam-xam yoo xam ne soo ko xamee ba xam ne muxtaar mi fii la jóge, fii la yem, daruri fii la jóge, fii la yem, xam ngim koy xam daf lay dimbali lool ak foo mën di nekk. Ndax léeg-léeg nit nekk bitim réew, nan lay jekk-jekkale ab liggéeyam akuk julleem, bu xamee waxtu yi rek dana ko ci dimbali lool sax nag. Ndax penc mu mel ni sunum penc, buñ xasee ne tisbaar 14h15 la rekk, jàpp nañ ne 14h15 teng ca ngay julli, bu weesoo ñu ne weesu na. Parce que ñoo nekk ci xew-xew, kenn bëgg a yëkkati kàddu ga pour noddu, am ca mbooloo ma kilifa gu ne waxtu wi génn na. Waaw, waxtu wi génn na. Moo tax waxtu yooyu xam leen am na solo. Téere bi nga xam nag tem settantal ci lu neex a jàpp te leer, Laxdari yu ca la bokk. Kon su fekkee nit ki xam na ne waxtu sàngam jot na, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee mbaa suba, mu gis ne moom kat waxtu wi mën na cee julli ab rakka, weneen waxtu wa door a ñëw, Su boobaa boroom xam-xam ne nañ kooka ak jot na waxtu wa. Boo ko doon misaal da nga naan bu ñu jullee fajar 5h22, waaw, jant bi war a so war a fenk, kon ngeen baal ma 6h40, nit ki jóg ci 6h35, 5 minutes dese ko, moom moomu julli na ci waxtu wi. Wala mu demoon ba 38, 3 minutes dese ko, ba tey julli na ci waxtu wi. Loolu la bind bi bëgg a jàngale. Kon xam fi waxtu wi tàmbalee fi muy jeexe dafay dimbale aji julli, dafay dimbale aji julli. Bu professeur ji bi xamee ne fajar gaa ngi ci 5h22, 5h22, jant baa ngi génn 6h40, waaw, 6h40, su boobaa professeur dina xam moom ne li feek 6h40 jotut daruuriyam fajar, daruuriyam suba jeexagul. Kon lan mooy daruuri? Mooy waxtu woo xam ne mooy waxtu ngànt, waxtu ko am ngànt, waxtu ko am lu la empêché, waxtu ko am lu la téq ba nga génn waxtu muxtaar wa. Lan mooy muxtaar? Muxtaar moom buñ ko déggee sax ñun ñëpp daañ xam ne mooy lu jag. Moo tax ñi tudd muxtaar ci réew mi ñoo tudd leen njaga. Waaw, moo tax ñi tudd muxtaar ñu tudd leen njaga, ndax ñoom muxtaar mooy lu jag. Bu dee ci julli, muxtaar mooy waxtu wi gën, waxtu wi gën ci julli mooy muxtaar. Suba am na ko, tusbaar am ko, tàkkusaan am ko, timis am ko, gee am na ko, muy muxtaar. Daruri nag mooy deuxième heure bi nga xam ne bu fekkee plan B am na, mooy ña ciy julli te fekk ngant tax ñu ciy julli. Kon loolu moo waral waxtu julli juróomi waxtu la. Waxtu julli yi juróomi waxtu la. Donte yéen ngi seetlu ci jàkk yeeg jumaa yi ñuy wax waxtu julli juróom benni waxtu la, di limaale fajar, suba, daal ne tisbaar, tàkkusaan, daal ne timis, gee, muy juróom benn. Boroom xam-xam yi daan gëstu ci loolu dañ daan wax ne waxtu suba amul waxtu, dafa am ci biir bi waxtu fajar jotee rek, asalaatu xayrun mina nawmi, nit ñi waajal ko 5h22 ba 6h40, fu ñu ko jullee baax na. Mu ngoog lu am solo la. Bu ñu nee waxtu tisbaar 13h07 muxtaar mi dugg na. Bu ñu nee tàkkusaan 16h28 muxtaar mi dugg na, 16h28. Bu ñu nee timis 19h34 muxtaar mi dugg na. Bu ñu nee gee 20h47 muxtaar mi dugg na. Li tàmbalee datub tey bii di vendredi, tabarkàlla, ñu jàpp ko bu baax a baax. Waaw, vendredi le 26, ñu ko jàppee bu baax a baax, daañu ci gis lu mel noonu. Wax jooju ma doon wax, hadiisu Abu Hurayrata radiallahu anhu moo wax ne yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, jàngalekat ba, moo wax ne man adraka rakaa min as-salaa faqad adraka salaa. Nee na ku fekkee ab rakka ci julli bokk nga ci julli ga. Ku fekkee ab rakka ci julli bokk nga ci julli ga. Da nga doon ñëw ci jàkk ji fekk imaam dese benn rakka ci jullik suba, mi ngi ci di jàng walla mangaru ko, bi muy jàng mi ngi taxaw, nga kàbbar taxaw ni moom, boobu rakka bokk nga ca. Bi nga ñëwee fekk Jàng na ba noppi ma ngay rot di rukkoo, nga kàbbar rot rukkoo ak moom, boobu rakka fekk bokk nga ci. Bi nga ñëwee dangaa fekk mu jàpp ci ay óomam, bàyyeegul óom yi siggeegul, nga jàpp ci say óom sëgg ni moom, rakka booba bokk nga ca, julli ga bokk nga ca. Li muy tekki mooy boo ñëwoon nag fekk mu toog di taaya, bokkoo ci julli ga, bokkoo ca rakka ba, taaya ju mujj. Hadis boobu rawaahu aljamaa. Hadis bii kon julli yépp la yóbbaale. Wa hada yashmulu jamia salawaat, julli yépp la yóbbaale. Ni nga ko amee ci suba noonu nga ko mën a amee ci tisbaar, takkusaan, timis, gee. Natt bi daal mooy gépp julli goo xam ne am nga cab rakka, bokk nga ci julli ga. Ba ci ajjuma, boo julli si woon ajjuma fekk imaam julli na benn rakka ba noppi, benn bi la dese, nga fekk mu taxaw di jàng, nga kàbbar ànd ak moom, bokk nga ca rakka ba. Nga fekk muy sëgg di jàpp ci ay óomam, nga kàbbar sëgg ànd ak moom, bokk nga ca rakka ba. Nga fekk ko mu jàpp ca óom ya, bàyyeegul óom ya, siggeegul, nga kàbbar sëgg jàpp ci say óom yow it, bokk nga ca rakka ba. Wa hada yashmulu jamia salawaat. Mu ngoog. Albuxaari nettali na isa adraka ahadakum sajda min salaati al asri qabla an taghriba shams fal yutimma salaata. Waaw, nee na ku fekkee ab sujjóot ci julli tàkkusaan, jant bi soogut, na mottuli ak julleem. Wa isa adraka sajdatan min salaati subi qabla an tatlu shams fal yutimma salaata. Waaw, li mu ne bu fekkee nit ki daa ñëw ci jàkka ji, fekkee ci julli suba ga sujjóot ba, na mottali julloom, maanaam bokk na ci julli ga, kon day mottali. Sajda boobu nag boroom xam-xam yi nee nañ al muraadu bi sajda ar rakaa. Waaw, jubluwuñ ci dangaa fekk imaam muy sujjóot nga kàbbar sujjóot ànd ak moom, déedéet. Liñ ci jublu mooy am nga ab rakkaa ci julli ga la bëgg a wax. Am nga ab rakkaa ci julli suba, lum naaj naaj mottalil. Am nga ab rakkaa ci julli timis, lum guddi guddi, julli takkusaan, lum guddi guddi mottalil. Mbooleem hadiis yi ñu doon jàng nag, wala ñaar yeeg ñett, li ñuy jàngale rek mooy cib tënk, julli ku ca fekkeeb rakka bokk nga ci julli ga. Julli ku ca fekkee ab rakka bokk nga ci julli ga. Kañ la ñuy fekkee ab rakka? Mooy rakka ba rukkoo ba raw la. Bépp rakka boo xam ne rukkoo ba raw la, bokk nga ca. Rakka bu la rukkoo ba raw nag, imaam jàpp ci óomam ba siggi, rakka boobu moom raw na la. Mu nga moo tax bu ñuy tere ku julli ci ginnaaw suba, wala ñuy tere ku julli ci ginnaaw tàkkusaan, loolu bu fekkee yow fekkee nga ca rakkaa ba ab rakkaa te fekk mu cate, waxtu tàkkusaan wa cate wala waxtu timis wa cate, nga ngeen baal ma, waxtu suba wa cate, yow bokkoo ci ñañuy tere foofa. Laa tukrahu salaa fi xaqihi inda tului shams wa inda xurubiha wa in kaana waxtay karaaha. Waaw, waxtu woowu dinañ ci ñëw ci bind yi ci kanam incha allah. Mooy am na waxtu yoo xam ne dañoo tere ku ca julli. Kii nag ñëw fekk ci jàkk ji ñuy julli fu toll nii, bu xelam dem mukk ci ne waxtu wii muy julli nangam nangam. Te it wa anna salaa taqaw adaan bi idraaki rakaatin kaamila. Waxtu woowu mbokk mi ñëw ci jàkk ji fekk ilimaan ci rakkaam bu mujj tem bokk ca, wala mu nekk ci tàkkusaan fekk imaam ci rakkaam bu mujj tem bokk ca, kooku fayut julli ga ca waxtu wala julli. Waaw, ca waxtu wala julli. Fii nag góor-góorlu ba bañ caa bokk la sariya gën a bëgg.
Ndax taamudu taxir ila hada al waqt laa yajuus. Duus duusal ba waxtu wi génn, saa su ne waxtu wa raw la, saa su ne waxtu wa faat la, loolu moom bëgguñu ko. Waaw, bëgguñu ko. Bu ngànt demee nag ba far dugal la foofu, loolu mën naa am. Mbokk yi, loolu mooy tomb bu njëkk ci sunu arisaala tey, te mooy ku fekkee ci julli ab rakka bokk nga ci julli ga. Lu waxtu wa cate-cate dangay mottali la la dese, te xam ne bokk nga ci julli ga, te itam ca waxtu wa nga julli. Ma ñu ci beneen tomb, professeur, ci arisaala, mooy ku nelaw ba julli ga romb mbaa mu fàtte ko ba julli ga romb. Nelaw maanaam am na ñooñ danañu biddanti yeewu rek jant bi na dang, dana faral di am, wala yeewut waaye dafa bokk ci ñiy fàtte julli léeg-léeg, ñiy fàtte julli. Waaw, ndax koo xam ne saa waxtu jotee nga julli ko, bu la dara fàttee pour yow julli nga. Boroom xam-xam yi nee nañ ku biddanti, ku nelaw dox sa digganteeg julli, wala fàtte dox sa digganteeg julli, waaw, jamono jum ko fàttali ko foofaay waxtu wa. Ku nelaw ba julli faat la, wala nga fàtte ba mu faat la, waxtu wa nga ko fàttalikoo mooy waxtu wu julli wa. Fa waxtuha xiina yadkuruha, mooy waxtu wam ko fàttalikoo rek mooy waxtu wu julli wa. Ab hadis ñëw na ci jóge ci Abu Xataada radiallahu taala anhu, mu ne dañoo mas di waxtaan ak alayhi salaatu salaam ba àgg ak moom ci question bii. Waaw, question bi mooy nelaw ba biddanti, wala teel a nelaw ba gee faat la, wala nekk ci mbir ba fàtte. Mu ne leen innahu laysa fi nawmi tafritun innama tafritu fil yaqza. Mu ne leen càggante nekkul ci nelaw. Càggante kay mooy koo xam ne kii nelawul dara jotu ko, koo sàggan te julliwul. Waaw, mu ne càggante nekkul ci ay nelaw, déedéet. Càggante kay mi ngi nekk ci koo xam ne nelawul dara jotu ko mu fàtte, wala boog mu lànk julli. Fa isa nasiya ahadukum salatan aw naama anha fal yusalliha ida dakaraha aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam. Ustaas Cheikh Tandian nee na ku fàtte ci yéen ak julli, ku fàtte ci yéen ak julli, wala mu nelaw ba julliwut, nee na su ko fàttalikoo rek na ko julli. Moom la ñu wax na ko fay. Su ko fàttalikoo rek na ko julli. Waaw, mbokk yonent bi alayhi salaatu salaam ku teg julli la foo xam ne bu sañoon xeet wi yépp teg ko fa. Ay li ko julli jaral, li ko julli jaral. Laaj ko Abdourahman Gay, waaw, gàmmukat. Waaw, laaj ko Chérif Maamin gàmmukat. Ci yonent bi ci fanam yu mujj digganteem ak julli, ba dem ba ca kàddoom yu mujj ya ma nga naan assalaatu assalaatu, allahu akbar. Moo tax sunu sëriñ boobu, sunu jawrin jooju, sunu kilifa googu, sunu gidd boobu, sunu royukaay boobu, li ko julli jaral. Waaw, cey li ko julli jaral. Waaw waaw, li ko julli jaral day war naa tax penc mu nekk am jàkk te jàkk jay fees. Ala kulli xaal déggal, fa isa nasiya ahadukum salaatan aw naama anha fal yusalliha ida dakaraha.
Mu ne képp koo xam ne fàtte na ci yéen, yéen ñi ma naan julli leen ngeen na ayca, ku ci fàtte ci yéen julli mbaa mu nelaw ba julliwut, bu ko fàttali ko rekk na ko julli. Hadis boobu rawaahu Nasaa'i wa Tirmisi, Tirmisi nee na wér na. Ñu jële ci Anas ibnu Malik, dëkkoon naag moom ca kër ga, di duy satal ak fajar gi, di dagg socc yi, di def liggéeyu gone yi ci kër yi, ndax gone yi ci kër yi dañuy dimbale borom kër yi. Waaw, gone yi ci kër yi moo tax sharia bàyyi leen xel lool. Moo xam ay gone yu góor lañ, moo xam ay gone yu jigéen lañ, ñee tudd ay mbindaan, ñee tudd weneen tur. Anas ci ñooñu la bokkoon, di jàppale ci liggéeyu kër gi ak am solo. Waaw, jàppale sëriñ bi ci liggéeyu kër gi. Nee na yonente ba alayhi salaatu salaam daa wax ne man nasiya salaatan fal yusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha illa dalik. Nee na ku fàtte ci yéen ak julli, su ko fàttalikoo na ko julli, dara mënu koo fay lu dul julli. Waaw, maanaam kon maa ngi koy tuub, maa ngi koy jégglu, maa ngi déedéet, julli ko rek. Waaw, julli ko rek. Waaw, mu ngoog. Nii nogay def nag moom du noonu. Nogay mën naa yendu kër xaadim xollu ca xew ma, nogay xelam lu nekk ci julli. Waaw, jàggar jàggari, séddale ay laax, waaw, séddale ay añ, ca la nogay nekk, séddale café ba ñëw ca kër ga. Nogay julliwul tisbaar, julliwul tàkkusaan, julliwul timis, gee ngi nii toog. Te ñàkk gee julli kat dara waralu ko. Loolu moom nogay ci càgganteem la bokk. Waaw, xew yi day léeg-léeg nit ñi ne ci gis ne ñi toog bañ a julli ji ñoo ëpp ñi dem julli ji. Waaw, ala kulli xaal, maa ngi ci arisaala, maa ngi ci ku nelaw ba julliwut wala mu fàtte ba julliwut, su ko fàttali ko na ko daal di julli. Indi naa hadis boobu nga xam ne Xataada moo ko nettali, indi naa hadis bi nga xam ne Anas ibnu Malik moo ko nettali, mu ñëw yokk ci hadisu Imran ibnul Husayn. Ñaari hadis yee bu Anas bi al Buxaari ak Muslim ñoo dëppoo ca génne ko ak wér ga. Imran nee na dafa am bis ñu ànd ak alayhi salaatu wasalaam dem ci àll bi di jàng xare, di waajal xare, waaw, di defal formation jullit ya. Waaw, fa lamma kaana min axiri leyl arasna falam nastayqis xatta ayqasna xaru shams. Nee na ñu nekk ca liggéey baag formation yaag tëb ak dalak bëreeg lu ne ñu nekk ca pour jàng ko. Waaw, nee na ba ñu demee ba guddi gi dugg rek ñu tëdd. Moom daal nee na ba ñu yeew jant bee leen yee. Waaw, kenn ku nekk jóg wuti foo jàppe, wuti foo waaje. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne leen tey leen, tey leen. Nee nañ ñu dox ba isar tafaati sams, ba jant bi jóg, Bilaal noddu, ñu daldi julli ñaar rakka lu jiitu fajar gi, daldi julli fajar suba gi ci boppam. Ñu ne ah, nii lañ koy defee. Yonent bi ne waaw waaw, bu defetee nii defee leen ko nii rek, bu defetee nii defee leen ko nii. Mbokk yi, loolu moo nekkoon suñu bindu tey ci Arisaala. Buñ ko baamtoo baamtuwaat ko jombul jéem a indi beneen bindu bu bees incha allah subhanahu wa taala. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S ak waa Fadi Industrie tàngal bégge yeeg yu ni demee.
Yàlla na ngeen yendoo bég. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.